Baax na. Assane Bolt, maa ngi leen nuyu te di la ziar. Dawkati débat bi, foo fekk ñun wahabi si da ngay daw.
Salaamaaleykum
fekk da ngay daw. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Touré Diab, mbaa yaa ngi tane?
Waaw, ta maa ngi tane, alhamdulilah.
Mouhamed Taha rek nga ragal moo la tax a feebar, waaye tey bismillah, loo bëgg a layal sëñ
Macha Allah, di nuyu bu baax sëñ Modou, sëñ Majnun, di kontaan bu baax.
Sëñ Modou nga wax de, kon yow xam nga turam, nu mu sant moom?
Déedéet, déedéet, dem xola.
Ah, dalaa rëcc.
Majnun, bàyyil ma yem foofu rek.
Dalaa rëcc.
Sama sëriñ, maa ngi lay nuyu bu baax.
Kon yéen ñëpp Xam leen ne sëñ Modou la tudd.
Déet, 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 déet.
Waaw, Sufiyanke yi moom balaa ma leen di wàcc lépp dina leer. Sëñ Modou, toogal.
Ay waay, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed mii, Cheikh Ahmed daf ñuy kàmbar rek.
Ibaadu yi laay piégé ndax dinañ jéem a ñëw, waaye soo moytuwul kenn dofut ñëw.
Macha Allah, ñu ngi lay nuyu ci Ndax démb xaw ma démb la barki, xaw ma barki démb bi ñu nekkee ci kii bi, nekkuma woon, xam nga yaram bi neexul woon, moo tax mënuma toog lu yàgg, moo tax ma bàyyi rek Cheikh Ibra continuer. Macha Allah, Majnun, li nga leeral am na solo, yal na Yàlla fay la. Cheikh Ahmed, lii nii xam Yàlla gi yëpp, loolu Alquran moo ko indi. Boo xoolee azkar tarbiya bi nga xam ne moom la fi Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass andi sax, boo xoolee li nga xam ne mooy di moom la ñuy jàng pour tarbiya wu ngir xam Yàlla, lépp ci Alquran la nekk, amul dara lu ci génn Alquran. Ndax boo xoolee may ma lii nag, benn secret la, mais du ma joxe lim yi, damay wax tur yi rek, mais du ma joxe lim bi, maanaam secret azkar tarbiya bi du ma joxe lim yi, damay wax rek noonu, ma continuer. Boo xoolee lan la ñuy tarbiya, boo déggee ñu ne taalibe Baay dañuy tarbiya ji, dañuy tarbiya wu, nee nañ dañuy jël seen kurus di tarbiya da, nga gis wahabiyoone yi, ñum Omar Sall ci këlmaan dof yëpp ne waaw, dañuy jël ay turu jinne la ñuy wirde ba dof. Déedéet, azkar tarbiya du loolu. Azkar tarbiya li ci nekk yëpp ci Alquran la, ndax la nga cee njëkk a def rek fatihatul kitab la ak salaatul fatihi ak huwal awalu wal axiru wa zairu wal baatinu laa ilaha illa Allahu. Yi ay Alquran la. Boo demee ci suratul hadid, Yàlla ngi wax ni huwal awalu wal axiru wa zairu wal baatinu. Loolu Yàllaa ko wax ci Alquran. Kon kooku kii tarbiya bi ñu lay xamalee Yàlla, ay Alquran a ngi foofu. Kii fatihatul kitab nag, kenn du weerante ne moom Alquran la, ndax moom mooy umul kitaab. Kon fatihatul kitaab baa ngi noonu. Salaatul fatiha salaatu la boo xam ne moo gën ci salaatu yëpp nag.
Assane, su fi yankee yi da ngeen bëri ay tappale. Wax ji nekkul salaatul fati dagan naag xaraam na, foofu du wax, maanaam fi nga yóbbu débat bi, waxuma foofu. Lan mooy layal xamle Yàlla ak Baye Niass gi? Ndax bu dee Alquran rek la, ñun ñëpp a yem ci Alquran.
Waaw, dama déggoon léegi nga wax ne, nga ne ko dama bëgg lii ngay wax nii, Alquran fu mu ko waxee, ndax Alquran lay laaj, dalilu Alquran yi ñoo nekk nii, parce que buntu bi ngay xamee Yàlla, buntu bi moom laa njëkkee nii, mooy askar tarbiya boobu mu lay tarbiya pour xamal la Yàlla. Bàyyi amul benn buntu bu muy xamee xamle Yàlla lu mooy mu jaaral la ci buntu bii nga xam ne mooy buntu tarbiya. Tarbiya yooyu nag, boo xoolee du lu bees, yàgg na fi, ndax tarbiya wa taalim lañ wax. Même ci daara yi sax, booy jàngale dañ lay tarbiya ba pare jàngal la. Gis nga lii seen différence ak wahabiyuna yi, ñoom dañ leen a jàngal te tarbiya wuñ leen.
Non, mais Assane, yow sonnal nga wahabi ñu bàyyi ñu. Ñun xoolal, nekkuñ ci ay bàyyi ak Sëriñ Tuuba ak ñun Alquran, sunna ci déggini saxaaba yi. Fa tabarakallah, ñun ci lii la ñu nekk. Yéen nag seen yi fi tappale yii nii li nga fi wax dara leeru fi. Léegi lan moo tax Baye Niass mu ne moom mooy xamle Yàlla? Kan moo ko wax loolu? Ku ko jox loolu moom Baye?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko.
Ay Assane.
Waaw, ndax yonent bi moo bàyyee waxal boppam ne, te lu mu wax dëgg la. Ra'aytu rasulallahi nassa bi annani safinun lahu fil kainati muxassasu. Am benn riwaaye muxallisu. Nee na gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mbootal ma ne ma man maay ambassadeur am fii ci àddina, mooy mu jagleel ma may jubbanti doomi aadama yi, xamal leen Yàlla. Ra'aytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati muxassasu. Te même seen sëriñ, ñoom ñi ñuy weddi sax, seen sëriñ saxal na loolu de, saxal na ko de.
Yow yàkkamti nga ñu de. Man de ci bàyyi laa la laaj, nga ñëwaat ci suñ sëriñ si, doo bàyyi Ibnu Taymiya ak Ibnu Duxuuqiya, Ibnu
Non, xam nga dama bëgg a wane ne amul benn borom xam-xam bu wuute lii, parce que ñoom kese ñoo wuuteeg ñun, te ñoom seen sëriñ nangul nañu loolu.
La kan, Ibnu Daqiqa wala Ibnu Mayaba wala Ibnu Taymiya?
Seen ponkal mi nga xam ne lu mu waxut baaxut.
Mooy kan?
Ibnu Taymiya.
Waaw, Ibnu Taymiya xafisuhullah wa raa.
Waaw, parce que Ibnu Taymiya, ñin li ñu wuuteeg ñoom mooy xaqiqa la ñu wuuteeg ñoom. Ñoom dee nee nañ charia rek am, te Ibnu Taymiya seen sëriñ nee na képp ku weddi ne xaqiqa am na, yow yéeféer nga, te yow yaa gën a yées yahud ak nasaraan.
Fan la ko Ibnu Faat Lawbe wax? Fu mu ko wax?
Ibnu Taymiya, boo demee ci téeram boobu tudd Furqaan, ci page 94.
Assane, mbaa doo ko sosal?
Mukk, xola ku na ko ñëpp recherche.
Ah, acca nen dem Google. Dafa yow moom, yow Assane moom kenn du la bàyyi.
Google.
Yow bu ñu la bàyyi rek nga réeral nit ñi.
Mu ngoog.
Google nga ne ma tàppe la.
Page 94 ci téere Ibnu Taymiya bii tudd Furqaan, page 94, Ibnu Taymiya nee na.
Page 94.
Furqaan, kitaabul Furqaan li Ibnu Taymiya, page 94, Ibnu Taymiya nee na. Ma dem wala ma xaar ba nga dugg fa?
Xaaral rek ñu vérifier lii. Yow duñ la bàyyi mu jàll, duñ la may dara.
Mu ngoog.
Ma nii Ibnu Taymiya mu ngi nii. Bu déedéet, kitaabu iman, xaaral.
C'est Ahmad, Alfurqaan li awliyaa irrahmani wa awliyaa shaytaan ngay bind.
Mën naa la ko envoyé sax, mën naa la ko envoyé man. Téere.
Envoyé ma ko Ma xool. Non, duñ bàyyi tey moom, duñ bàyyi dara mu jàll. Oustaz Ahmed Lo dafa wax ak man ba pare samp ma nii, yónnee ma ko WhatsApp.
Mu ngoog. Léegi dama koy envoyé nii, dama la koy envoyé direct.
Non, yónnee ma ko WhatsApp ma xool.
Voilà, damay quitté nii, mais du ma quitté live bi, damay génn nii rek mun envoyé la ko taf taf balaa may wàcc. Man du ma wàcc, dama koy envoyé taf taf. Bu la neexee nga taf ko ci écran bi après.
Léegi lu mu wax?
Ma continuer ci wala ma envoyé la ko sama, xaaral ma jël sama beneen téléphone ma envoyé la ko fa, muy foofu.
Waaw, man looloo ma gënal nga envoyé ma ko ba ma vérifier ne lii lu wér la.
Ngoog.
Ibnu Fatou Lawbe yónnee ma lim bind. Ak Ibnu Ousin Mbaye.
Te
Ibnu Rimbax Papax yëpp yónnee ma lim bind.
Ñoom dañoo jàngul seen sëriñ si, loolu mooy problème bi. Ñoom bu fekkoon ne dañoo jàng seen mbindu sëriñ si.
De Oustaz Assane, Oustaz Assane.
Moom sax da doon wér. Moom ci boppam da doon wér. Ibnu Taymiya da doon wér.
Naam.
Lañ ma laaj moom.
Maanaam Ibnu Taymiya yegg na ci ne as-suufiyatu naw'un mina siddiqiyyati.
Xaaral, foofu laa jëm, xaaral rek, taxawal rek, xaaral. Bàyyi ko, dama ko bëgg a indi benn benn.
Kii mu ngi yoon moom doon wér sax lu gën a dee mooy doon lu mu pare si def ñaata minute lay
Léegi Assane, Assane, xaaral Assane, may ma mutel tuuti nga xoolaale loolu nga yónnee ma ko.
Mu ngi nii, pare na, mu ngi nii.
Ok, xaaral Assane, may ma tuuti, may ma tuuti Assane, yónnee ma ko WhatsApp. Yow xaaral tuuti Assane. Oncle, ñëwal tuuti nga relancer benn 3 minutes.
Waaw, comme kii dugg na, bàyyil ma toogaat concentré. Kii mu ngi ci yoon bi di ñëw, bàyyil ma déglu rek moo ma dàqal.
Oncle, yow ci suuf wàcc. Beret, yow waxal wala ma wàccee la. Ma kontaan lool nag ci dalal la Majnun. Léegi dafa am fu ma la bëgg a yóbbu. Waxuma li ngeen di wirde ci seen tarixa yi de. Waxuma loolu de, bu leen ma tappale foofu. Ay astaghfirullah ak laay, ah ah ah, waxuma loolu. Li may wax man mooy seen mbiru sufiyanke yii, lan moo ko daganal fi kitaabillahi wa sunnati rasulillahi? Lii mooy suma question nag. Xaaral Assane ñëw nga tontu boobu. Assane, ñëwal fi nga yemoon. Sëñ Assane dafa tëj micro bi, continuel Majnun.
Ma ne envoyé naa la ko, envoyé naa la ko.
Ah, ok.
Mooy ay yi ma dama ko capturer noonu yónnee la ko.
Mais lii aw ma preuve ne Ibnu Rimbax Papax moo ko bind, aw ma ci preuve.
Téere bi moom rek moo bind téere boobu, Kitaabul Furqaan li Ibnu Taymiya boobu.
Oh, ok, dama foog ne Ibnu Rimbax Papax la. Continue.
Voilà, mooy Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya dafa wax ne, dafa wax foofu mu ne, ma dem.
Bismillah.
Waaw, Ibnu Taymiya dafa wax foofu ci page 94 bi, mu ne, muy ñaari page yëpp, page 94 ak 95 bi, ñaari yëpp laa indi. Ci page 94 bi dafa wax ne: wa ida qaala ana muxtaajun ila Muhammadin fi ilmi zairi duna ilmi albatini aw fi ilmi shariati duna ilmi alxaqiqa, fa huwa sharrun min alyahudi wannasara Allazina qaalu inna Muhammadan rasulallahi ila ummiyina duna ahlil kitaabi fa inna haulaai amana bi baadin wa kafaru bi baadin wa kaanu kufrun bi zalik. Ibnu Taymiya nee na ku wax ne Yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu Ibnu Taymiya layal na ci ñaar, parce que ñoom dañuy wax ne baatin amut, zahir rek moo am, sharia moo am, xaqiqa amut. Ibnu Taymiya nee na ku wax ne yonent bi bu'isa fi ilmi zahir, Yàlla da ko yónni ci xam-xamu zahir, duna ilmil baatini, te joxu ko xam-xamu baatin, aw fi ilmi shariati, wala mu jox ko xam-xamu sharia, jox ko xam-xamu sharia, duna ilmil xaqiqa, te joxu ko xam-xamu xaqiqa, nee na foofu wa kooku sharrun, moo gën a yées, minal yahudi, ci yahudi, wa nasaara, ak nasaraani, allazina, ñi nga xam ne xaalu, ñoo wax ne inna Muhammadan, naka Muhammad nag, rasulallahi, Yàlla da ko yónni, ila ummiyina duna ahlil kitaabi. Nee na gis nga ñi gëm loolu ne Yàlla jox na yonent bi zahir, joxu ko baatin, jox na ko sharia, joxu ko xaqiqa, nee na kooku fa huwa, ñooñu, sharrun, ñoo gën a yées, minal yahudi, ci yahudi, wa nasaara, ak nasaraani. Kon Ibnu Taymiya moo ko wax ci Furqaan page 94. Ba tey boo poussé tuuti page 95 ba, Ibnu Taymiya di waxaat ne wa kazalika hadha alladi yaqul inna Muhammadan bu'isa bi ilmi zairi duna ilmi albatini amana bi baadi ma jaa bihi wa kafaru bi baadin fa kaanu kufrun bi zalika. Ibnu Taymiya nee na képp ku wax ne Yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko zahir, joxu ko baatin, nee na kooku yow gëm nga xaaju téere bi, xaaju téere bi gëm nga ko, weddi xaaju téere bi, te kooku nee na yow yéeféer nga, te yow aji kéeféer, aji yéeféer nga ci loola. Gëm-gëm boobu nga am, idéologie boobu, nee na idéologie yéeféer la. Kon Ibnu Taymiya moo ko wax, nee na képp ku gëm ne Yàlla jox na yonent bi zahir te joxu ko baatin rek, nee na gëm nga xaaju téere bi, weddi la ca des, te loolu ku ko def yéeféer nga. Nee na wa kaanu kaafirun wa huwa kaafirun wa huwa akfaru min haulaai. Ba tey Ibnu Taymiya nee na ñi laaj ko nag ilmul baatin boobu muy wax noonu, lan mooy ilmul baatin bi ci boppam? Parce que ilmul baatin boobu, xam-xamu baatin, lan lay signifier, lan lay signifier, lan la? Ibnu Taymiya def ci ay taarifaat yu am solo. Nee na ilmul baatin huwa ilmul imaanil qalbi wa maarifiya wa aqwaliya. Li ma bëggoon indi naa ko, gis nga ko, maarifatu billah bi.
Kan moo wàccee Assane? Du man de. Kan moo wàccee sëñ Assane?
Waaw kay, Cheikh Ahmed.
Waaw. lan moo la wàcce woon?
Comme que moom Non, xaw ma lan, dama toog toog rek gis mu wàcc. Léegi nag Ibnu Taymiya, comme que wax na ci zahir, wax ci baatin, wax ci xaqiqa bi, day définir lan mooy xam-xamu zahir bi nga xam ne ñoom ñi dañ koy weddi. Moom mu ne la ilmul baatina wa ilmul imaanil qalbi. Nee na xam-xamu baatin mooy xam-xamu gëm Yàllaay xol bi. Wa maarifiya muy lan? Maarifatu al fi maarifatu billah, nga xamee ko lan ci xam-xamu maarifatu billah. Xam-xamu maarifatu billah boobu ci xam-xamu xam Yàlla yi la bokk. Nee na kon wa maarifiya wa aqwaliya wa huwa ilmun bi xaqiqil imaanil baatina. Nee na kooku mooy dëgg-dëgg gëm-gëmu baatin, gëm-gëm bi nga xam ne gëm-gëmu baatin la, xol bi rek moo ko mën a am, te loolu xol ñaar dong la. Xam-xamu baatin, nee na gëm xol ñaar la. Alxalbu xalbaani, xalbun zairun wa xalbun baatinun. Ama alxalbu zairu maanaahu hifzu dawra damawiya. Xam xolu zahir mooy xol bi nga xam ne ci la deret ji jaar. Waaye nag ama alxalbul baatina huwa almakan alladina yaxfazu minhu al imaana wal xaqida wa tawxid bi ruux. Nee na xolu baatin nag mooy xam-xam bi, xol bi nga xam ne mooy téye xam-xamu Yàlla bi, xam-xam bu sell bi. Nee na xolu baatin boobu moo koy téye. Moo tax mu ne la kon ilmul baatina huwa ilmul imaani al qalbi wa maarifiya wa aqwaliya wa huwa ilmun bi xaqiqi al imaani al baatina wa haza ashrafu min al ilmi bi mujarradi al ahmali al islami zaira. Nii la ko Ibnu Taymiya waxee ca Furqaan. Boo xoolee nag moom mu joxal la bokk boppam nag, te ñëwoon naa ci, mu ñëw ci définition boobu nag, lan mooy tasawuf. Est-ce que xam nga ne yow Cheikh Ahmad, Ibnu Taymiya ci tasawuf la nekkoon? Ibnu Taymiya.
Loolu moom musuma koo xam, da ngeen ko koy sosal rek.
Ibnu Taymiya, ma wax la ay mbindam buy wane ne Ibnu Taymiya ci tasawuf la dund ba génn àddina, parce que bu njëkk ba la ñëwoon mel ni comme Nasiruddin al Albani miñ fi jël ngemb ko def ko borom xam-xam ba di ko dalloo sunu kilifa diine yi.
Nasiruddin al Albani moom bi mu paree da cee génnaat. Ibnu Taymiya commencement bi ci la doon wax naan Yàlla dafa ami loxo, day dox, yanzilu rabbuna mina sama, Yàlla buy wàccee di jugee ci asamaan. Nee na ñi ne ko nan lay jugee? Ibnu Taymiya daal di jug ci minbar ba mu taxawoon di wàcc ci escalier yi naan ka yam si haza, comme ni may wàccee man mii. Ibnu Taymiya bi mu waxee loolu nag ne ka yam si haza, na ma doon wàccee. Boo demee ci téere Ibnu Batuta alfaqihul maghribi, moom daf ne bind na ne Ibnu Taymiya laajaat nañ ko ci mujjug jamonoom, da cee génnaatoon, ndax demoon na bay dund soufisme comme nam ko na ko sufiyanke yu njëkk ya doon dundee. Te Ibnu Taymiya bi mu paree bindaan na biñ ko waxee ci mawxifam di ko laaj nan la gisee tasawuf. Ibnu Taymiya dafa joxe mawxifam ci tasawuf. Lan la définir ci tasawuf? Daf ne yaraa Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati al ula allazina kaanu ala aqidati salafi.
Waaye sëñ Hassan Sëñ Hassan, yow dang ñoo xiifa xiifa xiif ba yaa ngi hors sujet di ñu indil Ibnu Taymiya. Gis nga, dama bëgg nga xam ne suñ Ibnu Taymiya dafa tollut ak kenn. Maanaam fi ma nekkoon man mooy yéen sufiyanke ma dugg seen garde, ngeen layal seen bopp, bàyyil Ibnu Taymiya ak docteur Ahmed Lo, ñooñu amuñ morom.
Ah, yaa ma ko laajoon de.
Non, man li may laaj léegi mbiram tarbiya baay bi, loolu nga lay. Waa dafa am leneen, dafa am leneen lu ma laajoon Majnun mii. Mooy ne dama bëgg nga wax ma seen cosaanu tariqa yi, turuq yi. Kon ne ku ci nekk jug ba pare. Li ma jaaxal ci yéen ahlu sufa mooy yàpp bi ngeen yàpp yonantu bi. Ku ci jug ne yonantu moo ma jox, ara rasulillah, raaytu rasulillah. Moom daal yéen daal gis yéen daal da ngeen di ñëw rek ne gis naa yonantu moo ma jox nangam. Donc yow Majnun, balaa may ñëw ci sëñ Hassan, lan mooy layal seen tarixa yi? Pas li ngeen di wirda, laajuma loolu de. Bu ma fi indil astaghfirullah mu ngi ci alquran, yooyu yëpp xam neen ko. Maanaam la fait que ngeen xëy rek ñëw ne lii ay tarixa la, yonantu moo ñu ko jox, lu ko layal lii de laa laaj.
Kan, man wala?
Non, moom lay laaj, micro am dafa tëj.
Ah waaw, maa ngi commencé wax sax. Ma ne tubaarkàlla, question bi am na solo. Ñoo ngi santaat si Xasan ci leer yi mu doon leeral léegi, am na solo lool. Waaw, bu fekkente ne tasawuf manees na ko layal ci ñaari anam.
Seen tarixa yi.
Waaw, tarixa yi dinaa ci ñëw ndax mu ci biir tasawuf la. Benn anam bi mooy am ñoo xam ne dañuy weddi tasawuf comme di weddi tur wi, maanaam di weddi tur wi, te fekk xamuñ ne boroom xam-xam dañuy wax ne dañoo tënk benn xaay, dañ ne laa musaaxata fil istilaax. Baat yi ni ñu ko tëggee kooku kenn du ci xëccoo. Li ñu xëccoo mooy mat nun bi, maanaam li mbir mi làmboo. Tasawuf lan la làmboo? Ñu ne jamono Yonent bi alayhi salaam kenn xamutoon genn fànn ku tudd ilmu tawxiid yi, fànn ku tudd ilmul fiqh yi, fànn ku tudd ilmul usuli fiqh, kenn xamu ko woon. Waaye bi fi Yonent bi bàyyi ko bañ agsi li ñu tuddee xasru ta'lif, ci lañ commencé nag léegi pàcc bu nekk ña ca màcc bind ca. Ñi màcc tasawuf ñoom ñu bind tasawuf tuddee ko ilmul xaqiqati. Boo demee ci Majmu Fatawa volume 11 123, Ibnu Taymiya ma ngay leeral di layal tarixa, di wane tarixa lu sax la te lu am ci sàlli ci diine. Dafa wax ne wal xaqiqatu xaqiqatu diin. Xaqiqa bu ñu ko waxee mooy dëgg dëggi diine. Te loolu it pour nga xam ko dégg da ngay delluwaat ci ku mel ni Iqaasul Himam ala sari xikam bu Ibnu Ajiba ci volume 1 ba muy leeral la muy tasawuf. Daf ne imam Jundi bi ñu ko laaj an yu mi tegal xaqaan ko yuxiika bii. Am na ko xam dañ ko laaj la muy tasawuf, mu ne tasawuf mooy adduxul fi kulli xuluqin sunni wal xuruj an kulli xalqin xuluqin dani. Tasawuf ci gàttal mooy takkaayoo bépp jikko boo xam Yonent bi alayhi salaam takkaayoo woon na ko, dañtalu bépp jikko boo xam Yonent bi alayhi salaam dañtalu woon na ci.
Loolu mooy sunna.
Waaw, ba tey loolu mooy tasawuf. Loolu mooy tasawuf encore parce que
Mais ñëwal ba tey, yow moom Majnun, xam nga lan mooy sa problème? Yow moom si laykat yu gën a mag nga bokk. Dama leen laaj ah nga dem tontu ma dee. Li nga wax mooy sunna di.
Tasawuf mooy sunna di encore. Xoolal.
Mais pourquoi le nom tasawuf quand même?
Kay boo demee ci loolu, boo demee ci diwaanu mubtadi wal xabar, Ibnu Xaldun daf lay leeral ne la biñ ñëwee ba nga xamante ni jamono bi yàqu na, gaa yi njëlbeen gi ubbaat dañ leen daan woy al ubbaat, dem ba si yàgg ñu leen daan woy az-zuhaat, dem ba si yàgg nag ñi nga xam ne ay xawaari ci lañ, ñi nga xamante ni dañoo génn ak topp, ñi nga xam ne dañoo ëppal mutazili yi ak ñi nga xam ay mujassima lañ, ñoom ñëpp di woote wu zuhdu. Ñu daal di jël ñi nga xam ne ñooy xawaasu ahli sunna wal jamaa, ñu tudde leen al mutasawifa. Noonu la ko Ibnu Xaldun andi ci diwaanu mubtada wal xabar. Léegi nag tur amul problème, ndax même boo demee ci Ibnu Taymiya ci Majmu Fatawa volume 11 bi ci safaxaat yu njëkk, parce que kitaabu tasawuf la ko tàmbalee, loolu ngay fekk mu koy leerlaat. Kon tur amul solo. Léegi nag mat nu moo am solo.
Léegi buñ ne tasawuf danañ ne tarixa. Buñ ne tarixa, tarixa mooy yoonu maanaa, yoon woo xamante ni xol la ñu womat ci dañtalu ci bépp jikko bu ñaaw ba keroog muy takkaayoo jikko yu jekk yëpp. Yoon boobu mu jaar mu ñu tuddee mujahada, di suñu Borom di wax ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Nga xam ne mooy ñetti marxala yi nga xam te moom la sufiyanke yi tënki seen yoon yi, mooy xaalu bidayat ak xaalu nihayat ak xaalu kummal, mooy al arifin billahi. Xaalu bidayat mooy walladina jahadu fiina, mooy li nekk ñi nekk ci bidayatu yaqza. Xaalu ne xaal bi ci digg bi mooy ñi nga xam ne ñu ñoo commencé dugg ci maarifati àggugun carrément. Mooy la nahdiyannahum subulana, mooy ñu Yàlla daf leen defal hidaaya. Hidaaya boobu mooy leer gi leen di wommat bañ mën a xam Yàlla. Léegi bu ñëwee ci tarixa, boo demee ci Majmu Fatawa volume 11 ci xëtu 123, Ibnu Taymiya nee na wal xaqiqatu.
Ibnu Pimpi wala Ibnu Taymiya?
Ibnu Taymiya, sëriñu Wahabi yi.
Ok, non, ñun amuñ sëriñ, kitaabu wa sunna, point.
Waaw, kon léegi nee na xaqiqatu diin, diin rabbil alamin. Nee dëgg dëgg xaqiqa mooy xaqiqa diin, te loolu dinaa ci ñëwaat mu gën a leer su ma noppee ci waxam ji. Hiya mattafaqa alayhi anbiya wal mursalun, mooy li nga xamante ni anbiya mursalun ci lañ dëpp woon andi ko doon ci yar seeni ñi leen topp. Mooy yonent bi salaam. Loolu moo tax saxaaba yi bu musaana toog ak moom, xaalam da leen di jës bu ci Yàlla ba dañuy yëg Yàlla yëg goo xamante ni buñ tàqale ko moom ba duggaat ci marché bi, ñeen ñi xam seen gëm dafa xaw a matul lool lool ci waxin, dañuy dellu siwaat ci àddina. Moo tax gis ngeen xadiisu Hanzala boobu bay bi mu ñëwaatee bi ko seen ama andi ci yonent bi sallam, yonent bi da ne ko bu fekkonte ne boo leen nekkee ak man ni ngeen di mel, boo leen tàqale ko man noonu ngeen di continuer di ko mel, da ngeen dem bay di yàllente malaayika yi. Moo tax ci Umdatu Sabirin bu imaam Ibnu Qayyim Jawzi ne doomu aadama ñett yi ko composé, bu góorgóorloo dafay dem ba mën a day dem ba mën a jaxasoo ak malaayika yi. Kooku mooy ruux, mooy li gën a précieux ci doomu aadama, gën a sell ci moom, suñu borom jox ko muy këns bu koomu koom. Ibnu Taymiya bi mu continuer daf ne li kullin ja'alnaa minkum shir'atan wa minhaja. Mu ne bi mu leeral al minhaj, dane al minhaj huwa tariqu. Loolu suñu borom wax ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Ba tey Ibnu Taymiya mooy wax de, mu ne kon loolu mooy yoon bi nga xamante ni ci la ñuy tarbiya taalibe bi ba mën a di ko suñu borom subhaanahu wa taala. Yoon woowu rek moom ñu tuddee at tariqa. Boo demee ci imam
Maanaam su ma la déggee daal, li ma la laaj ni mu simple mooy seen tarixa lan ngeen koy layale? Li nga wiiri yëpp newoo ma Yàlla mu ne, yonantu mu ne, Ibnu Taymiya, Ibnu Pimpi, Ibnu Daqiqiya, Ibnu Fatalaw bi rek, Ibnu yi dafa bëri.
Maa ngi ay aaya laa lay wax de. Xoolal bi ma
Lan la Yàlla wax ci loolu?
Bi mu naan Ibnu Taymiya da maam dama naan Ibnu Taymiya di indi ay ayaati alquran mooy Wa an law Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqa.
Waaw, ana aaya bi? Jox ma aaya.
Suñ borom nee na buñ juboon kocc tege ci yoon wi, yoon woowu mooy yoon wi nga xamante ni xol lañ cee jaarale, waaye du jëm du tànk cee jaar. Dina andi benn xadis boo xam ne day wane ne yoon ñaar la, yoon boo xam ne xesil ak maana wi, lu mel ni yonent sax wax ne man salaka tariqan yaltamisu fi ilma salaka allahu lahu bihi tariqan ila aljannati. Xam nga man salaka tariqan yaltamisu fi ilma, kooku tariq boobu xessi la, mooy lu nit, mooy yoon wooy gis nii di ci jaar la. Waaye salaka allahu lahu bihi tariqan ila aljannati, kooku bët du ko tege, yoon wi la yóbbu àjjana bët du ko gis, mais amaalu xulub la, mooy jëf la yoo xamante ni ci xol bu set wi ci moo cay yegle doomu aadama. Loolu mooy layal tarixa. Te boo demee ci tafsiru an-Nasafi, ihdina siratal mustaqim, dafa wax ne siratal lazina an'amta alayhim mooy tarixa bi nga xamante ni moom la góor Yàlla yi di jaarale seeni taalibe. Tafsir bi nga tudd at-taysiru fi tafsir, imam an-Nasafi moo ko bind.
Kan moo ñeme Yàlla di wax lii naan xeyril maghdubi wala daal mooy tarix?
Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim.
Man daal doomu aadama jaaxal na ma.
Moom xëy ma alayhim wala daal, ihdina siratal mustaqim. Te du moom kese moo ko wax loolu, su yaa loolu ñi ko wax bari na, mufassirun yu bare bari wax nañ ko. Boo delloo ci même Mafatihul Xayb bi moom da nga koy fekk. Kon tarixa lu leer la, maanaam lu leer la, am ay cislaay. Cislaay yi mooy alxuraan ci boppam moo jëfandikoo baat bi tudd ko. Léegi nag ñiy dàq tarixa yi, surtout tarixa yi.
Mais mbaa yow manipulé wuloo firi bi alquran wax lale, yow nga ñëw firee ko sa tarixa toog.
Xam nga yow jàng wa an law istaqaamu ala tariqati, baat bi nu mu tudd tarixa. Gisaa nga baat bi ne ala tariqati, wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqa. Suñu am si Ahmad nañ taxaw ci la asqaynaahum maa an gadaqa. Man ndox la Yàlla di màndalee, ndox mu neex mu Yàlla di màndalee, ndoxum lan la? Boo juboo jaar ci
Non, ndox mi jarul tappaleeg indi. Ndox mi mooy imaan, gëm Yàlla, point.
Aha, xam nga imaan
Waaye imaan dafa leer, ngeen dem indi ci tarix.
Xoolal leer googu nag mooy roose xol bi pour xol bi bëti kësfu bi mën a fenq, nit ki mën a xam Yàlla. Kooku mooy tarixa, mu nekk lu leer nañ. Aay boobu daf ko leeral ba mu leer nañ ci anam yëpp nag. Aay boobu kese daf ko leeral ci anam yëpp.
May ma noonu ma ñëw. Oustaz Hassan.
Naam.
Sa diggante ak Yàlla yow Oustaz Hassan, gisoo liggéey bu rafet bi ahlu jamaa wa sunna di def ci Sénégal, di jàng alquran, maxaarijul xuruf bu rafet bi, ni ñuy woowee nit ñi ci daawa Yàlla ak yonantu, loolu gisoo ko Oustaz Hassan, gisoo loolu?
Déedéet, xam nga xam-xam bu àndeeg nifaaq rek, loolu nekkatul xam-xam. Te wa taktumuuna alxaqa wa antum taalamuun, ñoom loolu la ñuy def, dañuy nëbbu dëgg te xam ne lii mooy dëgg, te loolu ku ko yore rek jikko nifaaq la, te loolu xam-xam du doxee noonu.
Kan dégguma. Yow moom da nga soxor.
Déedéet, du loolu sax de. Xam nga tey gis nga li sëñ bi doon leeral nii léegi, xoolal xam-xam bu ko gën a sell Yàlla bindu ko, xam-xam bu sell bu ak ay dalil yu xam nga yaa ngi doon wax léegi dalil ci ne yonent nee na wala Yàlla nee na. Boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi nga xam ne ñoo ëpp xam-xam ci saxaaba yi sax, yonent bi daf leen a jox loo xam ne ñoom rek la ko jox. Boo xoolee ki ëpp xam-xamu xadis ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp mooy Abi Hurayra. Te Abi Hurayra moomu moo nekkoon, moo jiite woon ahlu suffa yi. Ku ne jàng na ci taarixu islam ahlu suffa, te ahlu suffa mooy ahlu suufi yoon yi, te ñu ngi doon dund ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon dëkk ca jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te boobu yonent baa ngi dund. Te boo xoolee dama lay indil ci ñaari téere yi nga xam ne ñoom dëppoo nañ ne ñoo gën a wér, ma layalee ci loolu may bëgg a wax. Ndax boo xoolee Abi Hurayra nee na: axastu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wiya ay nii amma ahaduhuma fa bastastuhu bayna annaas fa amma al axar fa law bastastuhu min luxmi hadha al bulon. Lii la Abi Hurayra wax, Muslim moo ko génnee. Boo demee ci Sahihul Muslim fekk ko fa. Nee na dem naa, yonent bi sottil na ma ñaari ndabi xam-xam yi, benn bi sottil naa leen ko, benn ndab bi sottil naa leen ko, te lii ku dem ci Muslim fekk ko fa. Benn ndab bi mooy lan? Lan laa leen sottil mooy xaddis yi. Mbooleem urwaatu addis yëpp nangu nañ ne Abi Hurayra moo ci ëppoon ay xaddis. Te nee na benn bi jox naa leen ko, te beneen bi su ma leen ko waxoon ngeen dagg sama baat. Keneen ka ca nekk topp mooy Abdullah Ibnu Jaafar min kibaari sahaba, waxoon na moom ne aradafani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin xalfahu fa aksara alayhi hadisan laa uhaddisu ahadan min annaas. Lii Buxaari moo ko indi. Nee na dem naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mbóotal ma xam-xam boo xam ne du ma ko wax kenn ci mbindeef yi. Te su fekkoon ne sharia la, du ko nëbbu kenn, parce que sharia ñëpp ko bokk. Su fekkoon ne alquran la, alquran du ko nëbbu kenn ndax ñëpp ko bokk. Ndax ba alquran waxee al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan, boobu la alquran ñëpp jot ci, te dara dootu ci dolleeku, dara dootu ci wàññeekooti. Waaye moom nag loolu la jox. Ki ëpp xam-xam ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy Aliyun ibn Abi Talib. Yonent bee ko waxal boppam: ana madinatul ilm wa aliyun baabuha. Te Aliyun moom moo wax ne bal in damastu ala maknuni ilmin law buxtu bihi la taratum fi ixtiraab al arshiyati fi tawa al baida. Mu ngi ci téere bu ñuy wax Nahjul Balaaga. Nee na man de jëlee naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xam-xam yu ñu nuggal yoo xam ne su ma leen ko waxoon ngeen di jaayu ba mel ni ab goj buy jaayu buñ koy tàbbal ci teen wala fi ci àll boo xam ne bu sori la, fii tawa al baida. Mu ngi ci Nahjul Balaaga. Boo xoolee Aliyun moomu bi mu jëlee tarixa boobu, comme que moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallahi dulni ala aqrabi turuqi ila llahi wa aftariya bi li ibadihi. Yonent bi, dama bëgg nga jox ma ban yoon moo gën a gaaw, gën a sell, gën a yegg, gën a mën a yeggale nit ci boromam. Yonent bi ne ko alayka bi daawmata zikri ya Aliyun. Lii mu ngi ci Nahjul Balaaga. Ne ko da nga taqoo siikar, te siikar ku ne xam na ne ñett yooyu kese la mooy yi nekk ci tarixa yi: astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illallah. Te bu nekk ñëw na ci alquran, te yooyu mooy tarixa.
Assane, foofu baax na, may ma. Doomu imam, gis naa nga def demande mu yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sa yéeg bi lan nga ci bëgg?
Dama doon sàkku ay question rek, dama gis ay boroom xam-xam nekk ci kaw, ma ne est-ce que duma yéeg poser ay question yoo xam ne daf ma xaw a lënt daal.
Non, fii Fii ku mënta tontu question du yéeg. Man maay laaj. Bu dee mën nga tontu nga ñëw, boo mënta tontu nga wàcc ba bis bi antenne bi ubbeeku.
Naam, Amul problème, incha Allah.
Da ngay wàcc wala da ngay toog ma laaj la?
Non, man dama may question ak oustaz. Man ak moom ñoo bokk sëriñ.
Non, moom laa la ne Question amut fi. Li fi am mooy man maay laajte, ku ñëw tontu. Bi nga ñëwee mën nga tontu wala mënoo tontu?
Aywa. Non, tey dama ñëw pour laaj, incha Allah.
Kon da ngay wàcc parce que tontu moo fi nekk.
Aywa, jërëjëf, am na solo.
Jërëjëf waay. Oustaz Assane, continuel fi nga nekkoon.
Aliyun bi mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daf ne ko ñetti jox naa la. Kon daf ne ko dul maanaam yonent Aliyun moo wax yonent bi ne ko dama bëgg nga jox ma ban yoon moo gën a gaaw. Yonent bi ne ko alayka bi daawamata zikri ya Aliyun, na nga taqoo sikar, te sikar ñett yi dong la: astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illallah, yëpp ay azkar la. Te boo xoolee astaghfirullah googu ñëw na ci alquran, istaghfiru rabbakum, wala ma ko commencé ko ca aaya ba, ndax gars yi dañuy jonkonu léeg-léeg, waxultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Loolu alquran indi na ko. Te boo xoolee wirde wi ñu wirde, astaghfirullah la ñuy def 100. Laa ilaha illallah ñëw na ci alquran, uzkurullaha zikran kasiran, di leen tudd Yàlla lu bari. Kasir la indi, waxut sax lim. Ñu ne kon nañ ci tànn 100, te 100 ku ne xam ne ne ab lim la te bari na. Laa ilaha illallah ñëw na ci alquran, uzkurullaha zikran kasiran, kon ñi ngi tudd Yàlla. Kon loolu mooy ñett yi nga xam ne moo téye ba Aliyun taqoog ñett yooyu nag, ca la dem ba yegg ci boromam di wax ne raaytu rabbi bi aynil qalbi fa qultu la shakka anta anta, gis naa Yàlla ci samay bëti xol, te ba ma ko gisee xam naa ne yow a yow. Te maqaama boobu gannaaw yonantu bi sallallahu alayhi wasallam la ko Aliyun amoon, amu ko ci kanamu yonantu bi. Kon bu dee lu bees it, gannaaw yonantu bi la ko Aliyun amoon, te loolu téere yépp indi nañ ko. Aliyun moomu nag tarixa boobu mu yore ba ne fa ba mu demee ba yegg ci boromam na ca la ne fa hakaza faala rasulillah, nii la ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Moo tax Aliyun moom balaa muy génn àddina ca la jël tarixa boobu jox ko ku ñuy wax Xasanul Basari, Xasanul Basari jox ko Abibul Ajmi, Abibul Ajmi jox ko Daawuda Taayi, Daawuda Taayi jox ko Maxrufal Xaraxiyu, Maxrufal Xaraxiyu jox ko Imaamu Sirri, Imaamu Sirri moomu nag jox ko Imaamul Junaydi. Ci Junaydi nag ci la sun tarixa yi ñun ñëpp ballee. Moo tax boo xoolee maam Xalifa daan na wax ne sirri yu ak Junaydi yu seen tarixa ya baax na, waaye Cheikhu Tidiane doy na ma, laa sirri ya dahra abghi wirdahu la wa Junayda. Boo xoolee kon ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ahlu sufa, mooy ahlu suufi yu ne yi, ñooñu ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wasallam lañ doon dund, yonantu bi fekkee ko, te yonantu bi musu leen a tere. Te imaamul boo xoolee Ibnu Taymiya bi muy saxal tasawuf di wane ne moom gis-gisam ci tasawuf, daf ne yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati al ula allazina kaanu ala aqidati salafi wa minhum al Junaydi Ibnu Muhammad wa Fudaylu Ibnu Iyad wa haulai min ahli al xayri. Nee na moom tasawuf ci boppam, nee na gis na ko muy loo xam ne yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati ula, mu ngi jógee ci suufiyanke yu njëkk ya. Te li Ibnu Taymiya ko bind de mbind mu wér, suufiyanke yu njëkk ya. Kon suufiyanke amoon na, parce que nee na ca suufiyanke yu njëkk ya, mina suufiyatil ula. Ñu ne ko ban soufisme la woon? Mu ne allazina mooy soufisme bi nga xam ne kaanu nekkoon nañ ca ala aqidati salafi, mooy aqida salafi yu ne yu njëkk ya. Kon ndeke ñun suñ tur wi gars yi dañ ko usurpé, sàcc ko, tuddee ko xoola ahlu salaf. Ñoom ñi ne ñooy ahlu salaf de dañoo topp ñoom suñ tur bi lañ sàcc, ñoom gàtt tuba yooyu. Ñun Ibnu Taymiya ñun la tuddee ne yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati ula allazina kaanu ala aqidati salaf.
Oustaz Hassan, damaa ñëw pour laaj, incha Allah. Dama am question pour yow, incha Allah.
Mu ngoog, ayo ayo.
Incha Allah mooy lan? Fii ku mën a laajte yéegal, ku mën a tontu yéegal. Kenn ñëwut pour laajte question. Benn laajtekat moo fi am, muy man. Ku am xam-xam mën a tontu, incha Allah ñëwal. Waaye ñëw ba ci kaw, bismillah, incha Allah dama am question, incha Allah, wàcc rek. Oustaz Hassan, franchement, li nga wax nii, nii nga ko layelee nii, lu am solo la. Fi nga ko jëlee ba ci sahabatu rasulillahi, lu am solo la. Xam-xam lii lay jëriñ. Xam-xam dafay leer, dafay simple. Yàlla na la Yàlla fay.
Amin yaa rabbi.
Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin, jërëjëf Cissé.
Kontaan nañu. Gis nga, dama wax ma ne bu fekkee ne Yàlla rek moo tax ñuy wax ak a déglu, fu dëgg jugee dañ koy nangu. Waaye su équipe équipe amee, tooñante dafay am, te tooñ du mus a bokk ci lislaam ak contexte boo mën a tooñee.
Dëgg la.
Wuutee ci diine bu la jaralee topp ab kilifa di ko saaga, amul benn problème, am nga ci droit. Waaye buñ tuddee sa koy sëriñ it, bu mu la métti. Te li ma fi gis, Mooy ñii den naan kii mooy suma sëriñ, ñii ne kii mooy suma seex. Suñ profil yi dañ ciy def photo Sëriñ Touba, seen profil yi dañ ciy def Umar Sall ak Ahmed Lo. Bu ñu amee programme, dañuy xaar benn ñeseen mu ñëw présider jotaay bi. Ñoom dañuy xaar benn seex wala dañuy yeble kenn. Ñu ngi dem ci ay ndigal. Ndigal yooyu nag ñu déformé tuddee ko sunna ak ndigal bi ñu déformé tuddee ko tarixa dafa amul wute. Cheikh Mbacke Sakho dafa wax lu am solo. Mu ne buñ fekkoon yonentu fa mu tëdd ci Medina, yee ko na ko am na salafis, daf naan luy loolu. Ñu ne ko am na wahabis, daf naan luy loolu. Ñu ne ko am na tarixa tijaan ak murid, daf naan luy loolu. Comme ñun ñëpp luy loolu la yonentu di tontu na, war nañoo mën a maslaa ci jàmm.
Dëgg la.
Comme yonentu mësta jël benn saxaaba ne ko lii mooy yoonu murid, tiyel. Mësta jël benn saxaaba ne ko lii mooy yoonu tiijaan wala xaadir, tiyel. Mësta jël benn saxaaba ne ko lii mooy salafis, tiyel. Musta jël benn saxaaba ne lii mooy wahabis. Ñun bu jamono demee ba jur salafis, jur wahabis, jur muridiya, jur xaadiriya, war nañoo mën a mayante jàmm. Buñ nangu lante wut ñu respectante. Fen dëgg mooy taxaw ni ñun ñoo nekk ci dëgg, keneen nekk ci dëgg. Loolu mooy duul wi gën a rëy. Li ma gëm, Uxti Njaay bind na ko, mu ne Seexu Tijaan doyut ko ci diine. Commentaire bu ma neex a ngi noonu. Uxti Njaay, sa commentaire bii, boo ma yónnee sa wéef ma teral la ci, dafa sedd suma xol, ndax sa droit absolu la Seexu Tijaan ñàkk laa doy ci diine. Noonu la ma Ibnu Pimpi, Ibnu Naqasa Bandang, Ibnu Rampantancang, Ibnu Taymiya doyulee ci diine. Bu ñu yemoon fii rek, sa lëfal ndey du am ci diine, tey ma kat sa ndey du am ci diine, loolu yëpp du ci am. Bu ñu yemoon fii, maanaam Seexu Tijaan doyut ma ci diine, Sëñ Tuubaa doyut ma ci diine, Ibnu Pimpi doyut ma ci diine, loolu dafay simple. Mais sunna ca kaw, biddaa ci suuf, jamono ba nga koy wax sa yow yaa ngi biddaa. Imaginel tey nga mun a gis ku mel ni Umar Sall, ñu jàpp ko yóbbu ko tribunal, ñoom ñëpp ñu def rassemblement, dajaloo di zikar ak a wëy. Imaginel benn imam taxaw ci minbar, joxoñ waa Tuubaa, tudd leen te alquran tuddut leen, xas leen, yàq leen musiba en tant que imam yawmil jumaa ci minbar bi. Umar Sall toog ne ñu ngi koy soutenir, Mor Kebbe toog ne ñu ngi koy soutenir, Ahmed Lo di ko junju. Mais loolu ak naa fekk à 100% la ak mën a tooñ. Képp ku nekk am na droit waare lam gis ci alquran te yem ci, waaye amoo droit tudd kenn. Yàllaa gënoon a xam bàkkaarkat yi te tuddut seen tur. Waaye imaam bu taxaw ci minbar tudd Tuubaa, tudd seeni mbir, ay magam jëmm yu war a gàgganti xale ne ko yaa nekk ci dëgg, su boobaa man xamatuma ban lislaam la ñu nekk, xamatuma ban lislaam la ñu nekk. Li ma fi gis daal mooy nit ñu nekk ci seen mbir mu doy leen. Xam nga murit yi dañoo am benn jikko, te loolu 2007 bi may dem Grand Yoff di jaay ensemble pour su école ubbee ma am lu ma jëndalee suma bopp fourniture, ma jaay ba bëccëg, may déglu Lamp Fall FM. Wax bi yàgg naa ko nettali. Benn waay woote ne yéen da ngeen wax ne seen rajo bi pour jullit ñi ne, te yéen sëñ Touba rek ngeen di waxtaane. Waa ji na ko ñun de ci sëriñ bi rek leen ne, buñ noppee ci moom jàll ci njabootam, buñ noppee ci njaboot gi jàll ci sët yi, buñ noppee ci sët yi ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, buñ ca noppee dem ci sët yi, buñ noppee ñëw ci xaside, buñ ca noppee rek jàll ci keneen. Mais lii mooy dëgg. Xam nga kon murit boobu du tal saaga, du tal xaste. Moom mu ne mu ngi ci sëriñ Touba, su paree ci doom yi la jëm, bu japaree ci sët yi, bu japaree ci maam Ibrahima Fall, bu japaree ci xaside yi, ku kañ lay pare? Su tey ku mel ni taalibe cheikh yi, bu guddee ñu ngi wasifa ji, bu ngoonee ñu ngi wasifa, ñëpp nekk ci jàmm. Waaye Ibnu Xurtubi bi mu ñëwee ci réew mii ak Ibnu Taymiya leen commencé am problème, muy diine joo xam ne attaqué la. Képp ku ñu rafetlu sa liggéey rek mooy da nga xas ay gor. Waaye ci ñoom ibaadu yi, gis nga waajooju noonu toog naan man daal doomu aadama jaaxal na ma, dama naa fi la ji, kooku ñëpp ko bëgg, te pourtant bokkut ci benn tarixa. Sëñ Xaadim Njaay, Rachid Xaadim Njaay.
Man dama koy déglu, dama ko bëgg, keneen daf koy déglu. Lan moo tax? Dafay ñëw wax li Yàlla wax ci alquran ji, mu yem ci dem yoonam. Xasul kenn, saagawut kenn, lijjantiwut kenn, moom ci lum nekk rek ci la ne. Moo tax murit bi dafay déglu Rachid Khadim Ndiaye, Tijaan bi di ko déglu, Laayeen bi di ko déglu, ndax bu ñu waxee dëgg rek ku ne mën naa déglu sa moroom, ndax ñoo yem ci alquran. Waaye xale yu ndaw yi nga xam ne bëgguñ lu mooy jigéen ak xaalis ak bës ak nekk, ñooy dugg ci biir nit ñi, ku ne ñu xasaka samp ak naan ma dama lay laaj ci Serigne Touba. Man li ma mënul comprendre mooy yow gëmuloo Serigne Touba, sa affaire la, mais lu sa yoon si 33 jabar la am ak kii ak kii la bokk ndey ak baay. Yow sa baay dañoo xam ñaata jabar la takk. Yow nan nga juddoo daf la leer, da ngaa juddu juddu la kii mooy sa baay, waaye sa yaay moo mën a leeral ku la jur. Ku sa juddu leerul nooy lijjantee doomi jàmbur yi sa moroomu maam? Man Cheikh Ahmed su ma juddu leerut ma, yow mii di ma déglu sa juddu leerut, da ngaa juddu ñu ne la kii yay ndey nga jàpp ci, kii yay baay nga jàpp ci, dara la ci leerut. Léegi nag nan ngay bàyyee sa baay fu mu jaaroon ak sa yaay ba juddu di lijjanti Sëriñ Tuuba ak jabaram, te yow osewuloo laaj sa yaay na ko yaay ndax da nga takkoon suma papa, da nga takkoon suma yaay, ah bi nga ko doon kii da nga ko sëggaloon wala da nga ko, yow laajoo sa yaay dara ci noo juddoo, laajoo sa papa, parce que lan da nga leen respecté. Nga romb sa bopp yow dem laaji jabari jàmbur ak papi jàmbur koo xam ne, mais loolu rafetul, loolu rafetul. Lii ngeen nekk nii amul benn njëriñ, te bu ngeen ko dégloo ba ci biir xam ne Yàlla taxut. Te li ma gën a naqari nag mooy ndaw yuy jàng pour weerante ji, ndaw luy toog ci Oustaz Hassan di ko mën a déglu pour xool fu mu juumee, doo jéem a xool loo jàng ci moom, fu Oustaz Hassan juumee rek nga mën a xool. Mais su boobaa ban diine nga nekk? Su boobaa ban diine moo la yar? Su boobaa ban diine moo la defar? Wahabist yi da ngeen mën a tooñ, wahabist yi da ngeen mën a fen, wahabist yi da ngeen naa feq, wahabist yi da ngeen rëy. Da ngeen di jàngi alxuraani Yàlla pour mën a weddi jullit. Moo tax seen xol yi manqué leer, dafa manqué leeru Yàlla, maanaam xalaawatul iman dafa manqué. Wahabiya mën na bañ nit mu ne daf la bañ ngir lislaam, te lislaam lu mooy tolérance, compassionate, yërmande ak mbëggeel, bu duggee sa xol bi lislaam dugalut ko ci. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu di bëgg mbokkam yi ak lu ñu doon doon xéeféer, ba bu mu leen doon rey daf doon jooy. Keroog ba mu xaree ba gañe, lam njëkk a def mooy séddale alal ji mbokkam mi. Wax na ne dëkkandoor bu bon ak kuy dagg mbokk du dugg aljana, du gis Yàlla yowmal xiyam. Waaye ibaadu mu masla ak yahud, masla ak tubaab, masla ak ku gëmul dara moo ko gënal masla ak jullit bi jàng xasida bëggul ku dul Sëriñ Tuubaa, loolu munu ko. Moo ko gënal masla ak tijaan bi julli ak moom ci jumaa ba pare téye kurusam di wasifa nii. Boo demoon jumaa julli pare téye sa kurus nii, ñu laale la bant bu gudd. Mën nañoo toog di déglu misigu naar, boo defee nii ñu ne la tukkal fay ko te génn ci. Li bidaa la. Wahabist daal du dara lu mooy yow mi doonoon olof tudd ndumbe, tuddal Fatima, Zahra, Roqaya, Zaynab. Sa ndumbe gi ak sa xoja gi, sa mbombe gi changé ko. Boo tuddee njaga ñu ne déedéet, Ibnu Hasan Ahmad Muhammad Taha al Bashir, di ko saddaka madd ba mel ni ku war a doxot ci ay tur. Omar ba muy doon xéeféer Omar la tudd, ba mu tuubee Omar la tudd. Tur yi la ñuy ñëw yoon ngeen fekk nit ñi ne radiyallahu anhu, ñu ne xafisuhullah rahimahullah. Ba ñoom right now bo comme ayn, boo doon wax ayn nga ne ha, comme sa bisma rabbika lah la allazi xalaqa fa sawwa wallazi ñu ne chim jàngoon.
Mbokk mi, laa laa la ñuy wax, laa laa. Njàng mi Yàllaa ko moom, xam na lu ci xol bi, te ku la binduloon doo bind ah ngay bind. Mais jikko yu sew yi nga xam ne moo nekkoon ci français moo nekkaat ci julliti Sénégalu tey, rawatina ibaadu yeeg wahabist yi. Yéen a ngi wax ne du ngeen ñëw suma live, mais ñëw ngeen fii, dagg ngeen lu bari, te su subaa di ngeen ko dugal. Maa leen ko wax, yéen ñëpp bàyyi leen xel TikTok bi. Ñoom ñëpp a ngi toog ci ron. Dara taxul ñu bañ a ñëw fii lu mooy ragal ma rek, ndax xam ne xelu na, am naag njàng, am naag dégg. Li gën a jafe mooy dégg. Dama dégg, duñ fi taxawaalu. Mbokk mi ñëw, salaamaaleykum, incha Allah dama am question. Yow munoo tontu di laaj. Ibaadu du taxawaalu suma plateforme. Am na ku ma ci contacté démb, xam naa turam waaye maa ko waxut ndax bugguma ko may relevant bi sax nit ñi di ko dégg. Na ma Assane Touré laa soxla débat. Ma ne ko déedéet, loolu intéressé wu ma. Yow ñëwal ñu waxtaan. Kaay ma laaj la ci alquran rek ak sunna. Mu ne moom munut loolu, moom daal àggut foofu. Ma ne ko man ñi may invité yëpp, Assane Touré mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen, maj noonu mu ngi nii, xaw ma ko, duma ci amal kenn tem. Da ngay ñëw ñu waxtaan. Mais moom mu ne déedéet, moom buggut loolu, moom daal naa ko tegal débat ak Assane. Maanaam ibaadu yi sax ngal indi leen, laaj leen ci xam-xam ñu tontu. Maanaam suñ amut benn sufiyanke buñ mën a rusloo, kon seen maqaama ci ibaadu yaa gi du mën a yokk. Man daal ma tëdd ba guddi ñuy waxtaan nii, mu ne ma moom sang niiw lay def. Ma ne ko niiw, laa ilaha, dema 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 dema, bul ma tuddal mbiri niiw, man bugguma dee, bugguma waxi dee. Li ma ci naqari rek mooy li ma Yàlla xamal ne dinaa dee, mais man su ma leeroon ne am na nu ñu def ba duñ dee, du ma dee. Mu ne moom naa ko laaj, teg ko fii ci live bi di ko laaj ay niw ak sang ni. Ma ne ko man niw, man ma laaj la niw, man Yàlla tere, dema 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 dema. Bëgg na Assane Touré, bëgg na ma jox ko tem, waaye ñemewut a ñëw toog ñu jàkkaarloo. Yow alquran ngay topp bay weddi, sunna ngay topp bay weddi. Kaay ma laaj la ci alquran ak sunna, duñ ko génn, nga bañ. Dafa dee ne du ñëw. Mais nag su ma ko indiloon Assane Touré, moom ñeme naa ñëw. Dara gënta neex bi ñuy coupé, ma ne ko yàlla na la Yàlla may xam-xam te barke bi jaahi nabil Mustafa bi barakati Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Mu may delloo ñaan gi ne ma nañu Yàlla musal ci riir. Ma noppi bàyyi ko ci biir, waxuma ko dara. Fa laa tëjee message bi. Comme yow amuloo xam-xam pour jàkkaarloog man, alquran bi sa ndey ak sa baay ne nga judd ci, yaru ci ba màgg, ma laaj la ci, munoo tontu. Mu ne loolu mufti yu mag yi ñoo koy def. Te Assane Touré musu ñoo am programme waaj ko maag moom. Maj noonu mii xaw ma ko, tey laa ko door a gis. Ibra Fati yàgg na maa neex ni, mais keroog la ñëw suma life ba tey tooguñu waxtaan. Yow amuloo xam-xamu mun a taxaw ñu laaj la. Yow xam-xamu weddi nga am. Ibaadu yi koo ci teg génnee mbirum sufiyanke ngeen dugg ci diine l'islam képp koo ci dugal xeeb ko. Te maa ngi samp suma ndënd man Cheikh Ahmed Cissé. Képp kuy wahabiste ci réew mi te bëgg Yàlla, bëgg daawa, kaay ma jox la plateforme boo xam ne 100 000 personnes a nga koy seetaan, ma lay laaj ci alquran ak sunna képp. Duma ko génn. Sa yaay ndax den ko takkoon ak takkuñ ko, suma yoon nekku ci. Yow da nga demoon Maroc di tëddee tëddeewuloo, suma yoon nekkul ci loolu. Man alquran ak sunna rek laa lay laaj, te kenn du fi taxawaal. Mais nag ñoom ibaadu yi mën nañoo dem ci layfu keneen ak keneen koo xam ne bu ñu leen tegoon ñoog Cheikh Ahmed Cissé sax du combat, ba dem ci layfu góor jigéen ba di ko woowee Cheikh Mbaaya, waaye ñemewuñoo ñëw fii parce que fii doo rëcc. Dama jàng, dama dégg, benn xaraf duma wadd, te man su nit di wax dama lay déglu attentivement. Ñemewuñ, waaye mën nañoo taxawaalu ci live fu 40 personnes. Koo fi teg nga ne ko na waxtaan wi am yar, buñ ci tudd sufiyanke, bul ma indil keneen keneen lu mooy xaddis ak alquran képp, wallahi nga xeeb ko ak ku mën a doon nag. Man nag suma loxo laa yëkkati ci kaw. Képp kuy ibaadu, bés boo ma woowee ci suma numéro man na ma dama bëgg ma ñëw ñu waxtaan ci alquran ak sunna, bu keroogee mbokk yi dina la def ni ñu defoon Mohamed Taha. Moom dafa yéeg, ma laaj ko mbugalu bàmmeel, ñu ne ko wàccal, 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 ñu dem na ko indil Habibullah. Ma ne ko Hizbullah sa du fi dugg. Ñoom neen ma contacté ku ci bëgg a ñëw. Hizbullah ak Tariqullah ak Shafiullah ak Habibullah ci yem, ñëwal ci man. Oustaz moderne mu ngi nii.
Mbës moo ma woo téléphone jox ma ko midi. Ma ne ko 3 heures ñu live, 3 heures mu ñëw di tontu. Oustaz moderne mu ngi nii, laaj leen ko moom ndax dañoo def briefing. Waaye war a ñëw live, Mouhamed Taha moo fi digge samedi, digge fi dimanche, ñëpp di ko xaar, mu naan nangu naa wool Hisbullah Habiballah. Man Habiballah na ma dem bind na message wala mu toogee nële. Waaye daal bu fekkee daawa ngeen bëgg a def, yéen ñëw leen rek ma kepp leen ci alquran ak sunna. Maa toog fii di ko wax, amut ibaadu bu fi mën a ñëw suma plateforme, dinaa la laaj fukki laajte ñëpp di noté te doo tontu dara, te du ma génn alquran bu leer nañ, du ma génn hadisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te kat su fi yanke yi man kenn maa ci gën a bon, maa ci gën a yées, bu ñuy compter ñu baax ñi bokk ma, man maay mbalitu su fi yanke yi. Waaye ibaadu bu fi toog maa ngi ak 10 questions yoo dul tontu, te duma leen ne bàyyi wax, duma leen ne Ibnu Taymiya, alquran laay ubbi na la saar sàngam nga ne waa, ma ne la aaya sàngam nga ne waa, ma ne la nu mu demee. Te su fi yanke yépp a baax, man rek maa bon, waaye kenn du tontu. Lii kay ibaadu Sénégal yépp laa wax, kenn mënu ko cee lay. Te su fi yanke yi am na ñu ma gën a jàng, am na ñu ma gën a baax, ba ci ñu mag ñi nag. Yéen Serigne Touba mi ngeen di coppati naan ci bidda dafa sori. Ñëw leen ci plateforme nandite bi rek, ñëw leen ci plateforme nandite yi rek ngeen toog, ma taal, ngeen taal seen caméra. Amul ñëw naan suma kii bi di sëgg ci teer, ñëw rek ñu jàkkaarloo. Ma naan la Yàlla di la dugal ci yonantu bi, Yàlla yonantu bi, Yàlla yonantu ba 2 heures de temps yi jeex. Soo fa jógee di nga dem jàngi, di nga rus sa mbokk yi. Weddi dafa neex. Tey Majnun mi bi mu ñëwee, bi ma taxawee place yi weddi dafa am problème. Te pourtant la muy wax maa ngi koy dégg, maa gën a dégg xam-xam bu leer bu muy wax, maa bañ. Lan la mënoon ci man? Daf ma mën a forcer, daf ma mën a rey. Oustaz Hassan Touré mi li mu lekk laa lekk, li mu naan laa naan, li muy gàll loolu laay gàll, mais dama bañ, ànduma ak moom. Ibra Faati mi bu ma bañoon ni du mën ci man dara. Weddi dafa yomb, weddi du xam-xam. Yéen su ngeen ñëwee rek ma laaj leen nekk ak Yàlla gi, nan la Yàlla nekkee rek, da ngeen di am problème. Premièrement rek, nan la Yàlla nekkee Yàlla? Première question pour wahabis ma wax leen ko, nan la Yàlla nekkee Yàlla? Alquran melo la, jëmm la wala wax la? Ak ni alquran nekkee woon ci Yàlla, ndax noonu la ko Yàlla joxee Jibril, ndax Jibril noonu la ko joxee yonantu, ndax yonantu noonu la ko jotee, ak moom nu mu ñu ko joxee, parce que ñoo ci yokk tomb yeeg maska yi, sadd yeeg madda yi ñoo ko ci yokk. Yonantoo ko bind wala ginnaawam leen ko bind? Ña ko bind ndax am neen ndigal? Yéen ci alquran rek la ñuy yem ak Yàlla ak sunna. Sunna dafay continuer wala lu yonantu defoon képp, waxoon ko, ñu waxoon ko, def ko ci kanamam képp la. Bu dee loolu rek la, am na lu dem. Ci lii rek la ñuy yema. Weddi dafa yomb, weddi du xam-xam. Bu yeboo ngeen régler, yem fi ngeen yem te dem jaamu ji Yàlla te may nit ñi jàmm. Man dama respecté bépp jaam ca na mel, mais respecté wu ma kuy tooñ. Tooñ nag weesuwul ma nekk ci dëgg, ñëpp ci fen leen nekk, loolu tooñ la. Bu la neexee nga ne gëmuloo Yàlla, kenn mënu ci dara, Yàlla sax mënu ci dara. Moo tey man bu ma neexoon ma ne man gëwuma Yàlla, toppuma Yàlla, te Yàlla du ci def dara. Waaye topp mag ñi di saaga, di saaga ay niw ba def ko ndam. Ki fi dugg léegi maa dugg paasam, bi mu duggee ci live ma wàccee volume bi di déglu, mais la mu aj ci mag ñi du ko aj ci Ahmed Lo, du ko aj ci Ibnu Taymiya, du ko aj ci Omar Sall. Te Omar Sall ci biir jumaa ji lay toog, ci biir jumaa ji fa lay toog di jaay garabi koddal. Lan moo ko wutaleeg Cheikh Ahmed Cissé miy jaay garabi koddal ci TikTok bi? Maa ko tene, ndax man TikTok laa koy defee, def ma ko ci jumaay. Ci biir jumaay ji lay toog di jëw. Rox mii kaa ci internet bi moo ko tey, moo ko tene, ndax kooku ci TikTok bi lay kaawe, moom ci biir jumaa ji lay kaawe, tiim téereb alquran, dufal sikkiñam ak xuuxaanam. Xamadi gu nekk ci yéen i wahabis si rek bu ko rawang ci ñun, waaye den leen defut nawle ñun ci pour ñun da ngeen konte wut. Loolooy problème bi.
Mais daal bu fekkee ne li ngeen di wax yéen xam ngeen ko te gëm ko te ñeme ko, maa ngi fii toog. Bind leen rek ne man wahabiste laa, dama bëgg a ñëw ñu waxtaan. Su boobaa luy doy doy. Kii naka Ibra Faati, ñëwal, loo bëgg a yokk?
Waaw kay, maa ngi leen di ziar wér a wér daal. Damay kontaan, maanaam da ngaa résumé lépp, ndax sëñ Majnun mi ak sëñ Assane ña ngi leen di sant. Sëñ Majnun defe naa 20 heures, 20 heures Pile.
Ibra Faati.
Waaw, yaa may dégg?
Ibra Faati.
Waaw, maa ngi lay dégg de.
Ibra Faati, da nga sori téléphone bi, nu ñu lay déggee?
Ma pourtant jege naa ko de. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Ñoo ngi koy dégg de. Est-ce que du ci yow, Sëñ Ahmad?
Déedéet, dégguñ la. Ah.
Waaw.
Majnun, ñëwal, maa ngi ñëw commencé bëgg a lalli jotaay bi. Ñëwal Majnun. Ibra Faati, kenn déggu la.
Sëñ Ahmad, est-ce que du woon ci yow?
Ah, yéen a ngi koy dégg mu leer.
Waaw.
Ñu doon dégg, bàyyi mu wàññi leen espace. Cheikh Ahmed, maa ngi wàcc, dégg nga, ma bàyyi leen espace ngeen mën a nga mën a kii.
Majnun.
Instant bi da ngay sonn.
Waaw, bismillah, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Majnun tam mu ngi wax.
Waaye.
Oh, maa wàccee lii.
Maa ngi daa mel ni ci yow la de.
Non, ci man la meen, ci man la.
Daa mel ni ci yow la de, sa retour mu am problème.
Non, Ibra Faati, ñëwal. Ibra Faati, bindal ma salaam, ma yégal la. Ibra Faati, ci man la, man maa ko wàccee woon. Yow ci mbës ci yow laa doon déggee. Ibra Faati, bindal ma salaam, demande yi dafa bëri.
C'est Ahmad.
Waaw.
C'est Ahmad, bala ñoo sori, gis nga wahabiste yi, maanaam amul lenn lu ñuy weddee sufiyanke yi lu dul ne mi ngi ci seen téere yi. Mus ngaa dégg ne yow sa jànkat nga, waaye xam naa ñiy diglu ñu bare bari xamuñ ne wahabi yi am nañ téere boo xam te borom téere bi nee na ku ci sikk sàkk benn baat, benn baat boo ko sikk sàkkaa ci téereem bii, yow ab bidaa nga, ab def ko bidaa nga moom. Te ku ko gëm dëggal ko, yow yaa nekk ci dëgg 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 sunna. Muy imaamul Barbahaari ci téere boobu mu tuddee Sarxu Sunna, dem na ba ci biir téere mu naan: fa man aqarra bima fi hada alkitaabi wa amana bihi wattaxadahu imaman walam yashukka fi xarfin minhu walam yajxad xarfan waxidan fa huwa saaxibu sunnatin wa jamaatin kaamilin qad iktamalat fihi sunna. Képp koo xam di gëm na, képp koo xam saxal na téere bii, jàpp ne téere bii mooy imaamam bu mu war a jàpp, te sikk sàkkut benn araf ci téere bii nii, weddiwu ci benn araf, nee na kooku mooy borom sunna dëgg-dëgg. Waaye dégg li mu waxaat: wa man jaxada xarfan mimma fi hada alkitaabi aw shakka fi xarfin minhu aw shakka aw waqafa fa huwa saaxibu hawa. Sama téere bii, ku ci weddi benn araf mbaa nga sikk sàkk ci benn araf, na nga xam ne yow borom bànneex nga. Te si Ahmad, su ma duggoon ci téere bi tuuti ne la wax na ci téere bi nangam pas sangam, yow sa bopp foo jaar danga ko weddi moom, da nga xam ne loolu du waxi dëgg moom. Ndax ci biir téere bi, xam nga ñun ay mubtadi la ñuy tuddee, def kati bidaa. Waa ji wax na ci biir téere bi ne wax na ne ñun képp koo xamante da ngaa jël sa doom bu jigéen nga may ñu ko, yow moom yaa dog sa guumu kóllëre sa diggante sa doom boobu, maam la gum nga leen boole woon yaa ko dog. Wax na ci biir téere bi it ne képp koo xam ne dafa gëdd kenn ci nun, na nga xam ne yow ñi ngi xaar xéewalu sunu Boroom subhaanahu wa taala mu wàcc ci sa kaw. Dem na ba àgg sax ne ku bokk ñun di lekk, bokk ñun di lekk sax, dem na ba àgg ci di ko tere. Wa man ahabba saaxiba bidaatin ihbata allahu amala. Ku bëgg borom bidaa, suñu borom day sippi say jëf, nga xam yow loo jëfoon suñu borom da ko yàq. Ñu naan déedéet, mu ne wa man jaala saaxiba bidaatin lam yu'tal xikma. Ki toogaale kenn koo xam ne borom bidaa la, yow Yàlla du la jox xikma, xikma bi Yàlla joxe yow Yàlla da la ko xañ. Dem ba ne man azama saaxiba bidaatin faqad aana ala hadimil islam. Gis nga li tax ñoom ñuy sàgg sëriñ si, maanaam gëm naa ne lii rek la, mooy li waa ji wax ni képp ko xam dafa màggal borom bidaa, te ñoom dañoo gëm ne Sëriñ Tuubaa ci bidaa la nekkoon. Nee na kenn ko màggal
Oustaz moderne, bindal salaam ma yéegal la. Oustaz moderne, maa ngi gis sa demande, bindal salaam ma yéegal la.
Nee na Nee na ku màggal borom bidaa, yow yaa dimbale ñi màbbul islam. Xam nga kon c'est-à-dire lii te téere bii docteur Lo mi ngi ko doon jàngale, yaakaar naa xaw ma ndax war naa jeexam ji, mi ngi ko doon jàngale ci internet bi. Tekki ne wa man tabassama fi wajhi mubtadain faqad istaqaffa bima anzala allahu azza wa jal ala muhammadin. Muuñ rek, muuñ rek boo ko defee ci kanamu koo xam ne def kat bi daal la, yow li Yàlla wàcce woon ci yonent bi sallam, yow da nga kaa woyofal. Wa man zawaja karimatahu min mubtadain faqad qataxa rahimaha. Ku jël sa doom may ko defkatu bi daa, xam naa lii la Alpha doon fatwa ci penc mi.
Guum gi leen jokkale yi ñaar, yow yaa ko dagg. Te boo demee Fawzaan yi ba mu koy ba saraana wax saraana téere bi, ba mu koy saraa lii, da ci wax wax ju xoromo xoromu, ba indi ci xadis boo xamante ni xadis bi xujjatun alayhim la xujjatun lahum la, maam aw yay la ci seen kaw, waaye du seen sukkandikuwaay. Ndax yonent bi salaam dafa wax ne: ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu wa illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Heure boo xamante ni dafa ñëw ci yéen, bëgg seen doom, ngeen xool jikko mu rafet, ngeen xool diine mu rafet, na ngeen ko may doom, na ngeen ko may. Boo leen ko defut de, ragal naa suñu borom subhanahu wa taala, ragal naa mu jur fitna ak yàqu gu mag ci kaw suuf. Alors que bu ñu seetantalee, xam nañ ne sufiyanke yi ñoo leen ëpp jikko, ñoo leen ëpp diine. Kon bu waa ji waxee lii, ñoom ñu mën a dooleel loola, wax dëgg Yàlla, mbir mi jéggi na dayoo. Te da ci guddal lool sax, da ci guddal lool, andi ci wax yu bari. Nee na: akul maa yahudiyin wa nasraniyin wala akul maa mubtadain. Dinaa bokk ab yahud lekk, dinaa bokk ab nasraan lekk, waaye kii may tuddee mubtadi moom duma bokk moom lekk mukk. Te pourtant kii nga tuddee mubtadi ab jullit la. Waa ji ne: ida alima allahu min arrajuli annahu mubghidun li saaxibi bidaatin gafara lahu wa in xalla amaluhu. Yàlla de, heure bu xamee ni kii nii daa bañ waa ji di def bidaa, Yàlla da koy jéggal mboolem ay bakkaaram, même bu fekkente ne ay jëfam yu baax dafa néew. Maam seetal seetal wax ju garaaw ji. Yàlla da koy jéggal mboolem ay bakkaaram, même bu fekkente ne ay jëfam yu baax dafa néew. Tekki ne: wala yakun saaxibu sunnatin, wala yakun saaxibu sunnati yumaali'u saaxiba bidaatin illa nifaaxan. Nee na ki nga xamante ni moom la tuddee borom sunna, nee na du jàmmoo, du kaf, du fo ak ki nga xamante ni moom la tuddee borom bidaa, te ñoom ñun ñu leen tuddee borom bidaa. Nee na wa illaa bu ko defee rek, xam ne am naafiq la moom, xam ne saaxibu sunna boobu am naafiq la. Tekki ne: wa man arada bi wajhi an saaxibi bidaatin mala allahu qalbahu imanan. Ku dum mooyu borom bidaa, suñu borom day duy sa xol ba mu fees dell ak leer, leeru ngëm Yàlla. Tekki ne: wa man tahara, wa man intahara, ku gëdd, wa man intahara saaxiba bidaati amanahu llahu yowma alfasail akbari. Képp koo xam ne dafa gëdd borom bidaa, ba ëllëgee ba mbir ya tar, suñu borom bi subhaanahu wa taala dafa leen musal ci tartari mbir yi. Te ñun de lañ xamoon, tasawuf jàngal ñu ko, mooy nit kenn du ko gëdd, ab jullit kenn du ko gëdd, ab jullit kenn du ko doyadal, ab jullit kenn du ko xeeb. Te loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu woy Muxtasarul Axdari ca njëlbéen gi rek wax na ko ci, di wane ne bokk na ci yi nga xamante ni boroom xam-xam yi dañ koy tere, di ko wattandikuloo seeni taalibe, mooy gëdd ab jullit. Léegi ngóosi moom nee na bu fekkente yow da ngay gëdd saa borom bi daa, yow suñ borom da lay musal ci am mbugalam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.